Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
La bëgg-bëggu activiste yi.
Voilà, mu ngi noonu. Ñu daal di commencé kon nag li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Ñu gis actuellement la coalition Diomaye Président mu ngi nekk di battre le record, parce que depuis bi ñu commencé ba léegi ñoo doon nekkandoo sur le terrain. Ñuy gis au niveau de la capitale yéen a dominé woon, mais aussi tamit ngeen xaw a décentraliser actuellement la campagne électorale. Même ci yeneen régions yi, on a l'impression que ne la coalition Diomaye Président ba tey moom moo devancé gars yi.
Waaw, fàtt fépp. Xam nga, ñun bi ñuy jël di def lii, kenn ku nekk ci ñun li la taxoon a jóg mooy Ousmane Sonko mi ngi woon entre les quatre murs. Nit ñëpp war a nekk ay Diomaye. Ginnaaw bi Sonko waxee ne moom mooy Diomaye, ñun ñëpp ñu nekk ay Diomaye. Fa nga nekk, kenn ku nekk fa nga nekk, fa nga yëngatoo, nga nekk Diomaye. Loolu moo tax lu mel li ñuy wax élite patriotique, maanaam li nga xam ne ñi ñoo jóg tel que composé, ku mel ni suñu mag, suñu nijaay Mame Pathé Mbaye, mën nañu ne mu regrouper lépp. Cheikh Bara nu bokk ci jëmmal ko ak yu demee noonu, ñoom Mara Niass ak ñi ngay gis ñëpp ñu taxaw, ay Madina Dieng ak ñi ngay mën a gis ci gaay yëpp. Ay boo limee da ngay jum. Xam nga, ay Nuuru laa ñi ngay gis ñëpp ji, ñoom Làmmiñu Daaru, ñoom Njaay Touba, ñoom général Kéré, ah, ñoom Lamine Niass, ñoom ñëpp ngay gis, tiktokeur yëpp nga xam ne nit ñi dañ leen xàmmee. Ci li nga ciy gis mooy saa yi ñuy dox, li ci ëpp ci oto yi ak lu même ñi ngi ci, mais dañuy préféré wàcc dox. Te dox boobu ñuy dox, da ngay gis nit ñi di génn di leen ni kawliku. Nga xam ne kër goo romb, nit ñi génn taxaw yi kawliku la. Da nga ci gis ñoo xam ne même duñu sax ay waa Joomaay wala nangam, mais le fait que ñu gis Làmmiñu Daaru ci ni mun xoromoo ci ñoom, wala ñoo xam le fait que ñu gis kii daf leen di indi, nga mën a jàllale sa message, wax ak nit ñi. Loolu bokk ci li nga xam ne man, bu dee man li ma concerné, li may gën a wax mooy Sénégal nañu fexe Yàlla musal ñu ci deuxième tour. Nit ñëpp nañu jël affaire yi def ko seen yëf, parce que deuxième tour bu ñu ci duggee, Macky Sall dafa labajee affaire yi ba nga xam ne tardivement le Conseil constitutionnel doo ko jël dogal, moom mu fekk si ñu nga xam ne amuñu temps, mu def ko le 24. Le 24 boobu muy lu jàmp loo xam ne nag buñ ci tegee deuxième tour dafay daal di am loo xam ne tey boo nee deuxième tour waa bëgg a wax deuxième 2 avril, mënoo koo def premier avril, mënoo koo def, kon dafay daal di génne. Kon loolu bu loolu muy yàq ci mbir mi, war na jar kenn ku nekk ci ñun ñu jóg wallu. Maanaam nañu mel ni kenn ku nekk sa ndey ngay wallu, maanaam suñu yaay. Su may wax suñu yaay, mooy ndeyu àtte ji, mooy constitution, ndeyu àtte ji lañ koy wax. Mu ngi mel ni rek nga nekk ci kër, ñu ne la waañ wi jàpp na, waaye néeg bi jàpp na. Néegu ñax bi nga xam ne ci la suñu yaay nekk, dundu kër gi nekk ci, suñu yaay nekk ci ak yu demee noonu, ak li nga xam ne moo nekk yëf-yëfaan yi nga xam ne moom la nit di soxla ci dundam yëpp nekk fa, ànd ak moom di jàpp. Bu kee suñu yaay dee, lépp yàqu. Nga war a sauver ji waañ wi. Waañ wi mooy loi électorale bi, comme li waa PDS doon wax, code électoral bi. Wala nga sauver ji fi suñu yaay nekk, lan moo gën a doon farata? Ñëpp dañuy xam ne dem wala foofu ba pare, bu waañ wi tàkkee it danañ ko defaraat. Mais ndeyu àtte ji moom bu salfaañoo, Sénégal day basculer. Sénégal doon loo xam ne dama naan révolution la. Révolution bi, ku wal mburu tuddub dëkk mbaa nga jaxasay bokk. Ki nga xam ne moo ko jëmmal tey muy Ousmane Sonko, man dama naan mooy capitaine. Waaye nag inde bee ko suus, inde bee ko suus ni mu suusee patriote yëpp. Su may wax patriote nag, gétti na waa Pastef, mooy bépp sénégalais bu maaseeg moom am 30 at jëm suuf wala nga am 50 at jëm suuf rek, da ngay gis ne maanaam ñooñu inde bee leen suusaale. Parce que nag nit yàgg na fee am xam-xam, nit yàgg na fee am fula, nit yàgg na fee am jom. Waaye ndax yi daje nii ci Ousmane daan na daje. Li daje ci Ousmane bu daje woon ci Cheikh Anta, réew mi jóge fi. Li daje ci Ousmane bu daje woon ci suñu mag ñu baax ñi, maanaam ndombur bi ko bëggandoo, su daje woon ndoo ca ba ñuy woote naga ni Sénégal jóge ni fi moom na boppam. Parce que ñoom nag liñ fi indi, projet de société képp lañ fi indi.
Et pourtant Ousmane Sonko loolu la indi.
Xam nga, damay wax keroog démb bi gaa yi wax ci waxu Joomaay, di wax ay waxu wor ak li mën a nekk, comme li Sonko doon wax naan Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñuy jël kaawu Blaise Compaoré ak Thomas Sankara, mën a jël Mobutu ak Patrice Lumumba. Ma ne leen yéen lu ngeen jëlee feneen, jël leen exemple Sénégal foo xam ne yàggul, Sëñ Touba ak Maam Thierno Ibra Faty, lim ko secondé bàyyee ko yoon wi. Bi muy dem, biñ koy woolu, mu dem ba ñëw gis ne fi mu ko bàyyee woon muccal na ko ayib. Ba Sëñ Touba ci kàddu boppam moo ne Thierno, ndax man bu doon maa toog nga dem, ndax dinaa la defal lu toll nii? Te nit ñi xam nañ ne sëñ Touba moo yar maam Thierno. Ñu bëggante doon ay doomi baay, waaye bëggante. Waaye bu waxee loolu ci moom te yar ko, kon da ngay xam ne baax gi ci moom day firndeel ne maam Thierno ku baax la. Kon loolu it ngay gis ne taxawaayu Diomaye. Kon dama ne la ñun bu dee jëggaane jikko yu baax, jarul ñuy sori. Loo ñu indilee Lumumba wala Mobutu, wala nga indil ñu Thomas Sankara kay fii ci Sénégal, maam Thierno Ibra Faty la sëñ Touba bàyyee ab diir. Te gis nga yonent Yàlla Moussa, diggante bi mu bàyyee woon Aaruna dem di jëli di commandement yi, bi mu ñëwee fekk na leen ñuy jaamu xërëm.
Est-ce que pouvoir yi bokk na? Parce que les pouvoirs temporels la, les pouvoirs en tout cas spirituels.
Nee naa la procès de société, sëñ Touba bu doon temporel képp du am ak problème, bu doon religion képp du am ak problème ak tubaab bi. Tubaab bi loolu lijjantiwu ko. Religieux boo xam ne dafay indi procédure de société, loo xam ne dafay xiir nit ñi ci indépendant, ñu wóolu seen bopp. Looloo dérangé woon tubaab bi. Dama la ciy jox misaal rek, biñ ko yóbboo géej ba mu ñëw, bi sëñ bi bëggee defar jumaa ji, ñoom biñ ko yëgee dañ ko def am ciiw, parce que cas de conscience la leen def, le fait que ñu yóbbu nit di ko sànki, kooku ñëw c'est sauf ñu xam ne moom lañ tooñ, te loolu di dem ba jëm ba àdduna di tukki, ñuy xam ne ñoo tooñ. Moo tax loolu bi mu amee, ñoom dañoo wax sëñ bi ne ko lii gros œuvre la, maanaam faaw ñu subventionné ko pour defoon ci rek ñoom seen alal. Sëñ bi bañ. Am na ci njaboot sëñ bi sax ñoo xam ne, wala ci mag ñi ñoo xam ne loolu dafa doon jax-jax seen xol, seen xel. Sëñ bi yee leen ci, daal leen digal, waar leen ci. Maam Thierno Ibra Faty moo xaaju joxe 128 000 francs ak i teraanga, ay nag ak i fas. Sëñ bi digal frais yi ne leen ku ci mën a roy, xam nga 128 000 francs la, mu ne ku ci mën na ci barkeeloo 28 francs, 28 fiftin mooy chiffre symbolique yoonu murit. Nit ñi di barkeelu, di barkeelu ba mu mat 5 millions ci at yooyu. Tey bu doon tey nga mën nga ne loolu ñu dajale woon mën na 50 milliards. Bu mu ko dajalee ne leen gis ngeen nii mu mel, mu ne lu ngeen di defati defe leen ko nii, li ngeen di defati defe leen ko nii. Ousmane Sonko woote Pastef, dem ci cérémonie dédicace u Khadim Bamba Diagne, liir li mu bind ci yoonu murit. Ousmane ne ko lii laa gëm, maanaam économie bi, modèle économie lii laa gëm. Kon ba pare daal di wax ne ñoom Pastef fi nañuy auto financer seen bopp. Kon kay xam nga ne waat daa dellu sa ndaa la. Kon du lu ñu jëggaani feneen. Kon bu gaa yi di roy, bu ñu andil profilu Lumumba ak diggante Lumumba ak Mobutu di ci xalaat Basiiru. Basiiru nii mu mel, tuddee Ousmane doom. Gis nga li mu wax keroog, ne ko dama la tuddee doom te kooku dama ko respecté, dama bëgg mu jël exemple ci yow. Suñu diggante. Kon bu politique naree yàq suñu diggante, nañ ko baax.
Ndax loolu moo leen inspiré ba tax seen programme ñu boole ci autosuffisance monétaire?
Waaw, non, loolu mooy dëgg, autosuffisance monétaire, mais dañ ko, mais monnaie bi ñu am nii, ne serait-ce que maanaam franc CFA, xam nga ñun ñëpp bu ñu d'accord ne li ñu am baax, li ñuy nekkee baaxut, te buñ ci nekkul woon développé nu gën nii, loolu rek dindi ko dafa war. Ñeneen ñi ciy indi galgal nag dañoo xamut. Xam nga parti socialiste, ils sont des limites, seen làmmiñ na rëy, loolu dañu yàgg a kii. Mais dama lay indi lu terre à terre. Xam nga bi Wade ñëwee doon wax ascenseur yi ñu ko fiy def ak wala grande chantier yooyu, lan lañ wax? Moustapha Niasse lan la wax? Ku gàtt fan doo ko fekk. Tanor ne éléphant blanc la. Kon ñoom wane nañ ne ñoom capable luñ def lu mel ne. Kon Khalifa bu demee bay dingaat loolu, da ngay xam ay limitam, dafay wane ay limitam. Léegi nag ñun li ñuy wax mooy Ousmane panafricain la. Li ñu bëgg mooy Afrique am monnaie boppam. Bu mënta nekk Afrique, nekk Afrique de l'Ouest. Mais bu mënta nekk Afrique de l'Ouest, nekk Sénégal. Da ngay tàmbalee ci benn, def lu am solo, dabe ji. Loolu processus la, dafa am fu ñu war a jëm. Du ñu jël dëkk bi rek mbir mi daal di tàmbali, loo xam ne dañ ciy dox jëm la. Mu ngi mel ni rek liñ lay wax naan la vice président bi ak yu demee lees di dox jëm ca la. Loolu daal ci gàttal da ngay gis ne bu dee ci wàllu projet bi am nañ luñ défendre, te ni ñu koy gisee nit ñi ñu ngi koy, li ñuy jaay produit bu baax la, nit ñi ñu ngi koy jël. Léegi nag liy wax ji mooy luy tax ñu yegg ci mooy campagne ci li ñu nekk. Bu ñu campagne dana tax nit ñi voteel ñu. Loolu moom nga gis la grande coalition, gis nga ko. Diomaye président mi ngi ratisser large. Fu mu jaar foofa toj. Waaye ñun foo xam ne gisoon nañu xam ne mbir mi xat na, jot gi barewul, parce que amuñ 21 jours. Am 21 jours sax boo ko amoon mënoo ci dem ci département yëpp. Ñu ciblé dëkk yi nga xam ne mën nañoo jàpp ne Grande coalition mënoon na fi bañ a yegg si. Xam nga ñoom biñ joxewaatee seen programme yàggul, mais gis nga ne jaar nañ Mbuur, biñ jaaree Mbuur wàcce nañ ko. Kon tey moom su caravane su leen neexee dem beneen dëkk bu dul Mbuur. Ñu ngi nii Louga, fi ñu jaar démb kii na, ñu ngi leen di xaar. Loolu bu ma ko waxee fii sax xam naa waa Louga du leen neex, waaye pour wax la ne rek ñoom ñooy seet, ñooy choisir. En tout cas daal jaar nañu fii, te fu ñu jaar village yi, xam nga man démb maa ngi jógee Dakar, fekk gars yi jiitu nañ ma ro di jénn Thiès, maa ngi doog a départ ak embouteillage ni mu mel. Su ma la waxee ne bi ñuy dugg Louga maa ngi ñoom ñoo duggandoo Louga, kon xam nga ne ñoom ci àll bi ratissé nañ large, bàyyiwuñ fépp, bàyyiwuñ fenn, ñu ngi fatt fépp, négligé wuñ fenn. Village yi gars yi ñu ngi may wax, village boo romb am na ci yoo xam ne ñu ngi ci biir, mais nit ñi ñoom ñooy génn ñëw fekk si la ci xàll wu mag wi. Dañ la koy yombal. Waaw, va village bi ñoom ñooy génn ñëw ci xàll wu mag wi. Moo tax gis naa benn sondage léegi buy jox Bassirou 74%, Yàlla nay am. Man 75 laa ko joxoon ne maximum, minimum 55% pour daw deuxième tour. Mais ni ma gisee affaire yi nii, xel a ngi dal.
Mais man tamit démb gis naa benn sondage bu jox Amadou Ba 59%.
CRS Mba CRS Mbay dàgga.
Da nga ko bëgg a jàppee faux sondage.
Ma ne CRS Mbay dàgga.
En tout cas da nga gis ma gis.
Ma ne CRS Mbay dàgga. Loo gis ci terrain bi?
Waaw, maa ngi woon sur le terrain.
Waaw, loo gis?
Mais am na la masse silencieuse.
Ma ne waaw, non, dama ne CRS Mbay dàgga.
Li loolu.
Sama mbay mi daa baax, sama mbay mi daaw mi daa baax, an sa dàgga lu fa ne. Moo tax ma ne la CRS Mbay dàgg, joxal gars yi.
Non, baal ñu ñëwaat ba tey ci beneen ponk actualité. Yaa ngi koy wax sànq, limite yi nga xamante ni dañ ko am. Ñu dégg Lat Diop mu ne ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye daf ko xaw a xeeb devant Vladimir Poutine. Ndax loolu complexe d'infériorité la wala?
Vladimir Poutine yorut biir, Vladimir Poutine yorutu taat, Vladimir Poutine yoruti lex. Réew boo ko yoree, bu dee am nga jom, bu dee réew maa la tax a jóg liggéey ko, soo fa duggee ki lex ak biir ak taat day jeex ndax soxlay askan wi. Waaye askan wi di maigrir, yow ngay funki di dem, junj doy na waromi xel. Waaw, waaye ñoom ñëpp, Obama gis nga ko bi mu yoree Amérique, ay at la ci def rek daal di jeex wow koŋ. Boo ko gisee moom Madina Dieng yam wala moom man noonu la njiitu réew lu baax di am. Yor réew dafa diis, moo tax loolu boo koy comparé delloo ko ca foofa rek dana comprendre. Gone bu la tooñee da nga koy jégg duma baayam.
Mais éventuellement ñu bëri ñu ngi wax démission président Macky Sall.
Non, loolu xalaatu ko. Fi mu ko mënoon a defee mooy amul woon amnistie. Maintenant il a son amnistie. Amnistie bi léegi dana mën a toog passation de service, mën na cee def na Abdoulaye defaloon Macky Sall sax mu def ko. Comme amnistie bi am na ko, su kiyee rek loolu gis nañ ko amatul. Li gars yi di abal Macky Sall nii di ko bëgg a def ci xel, loolu mënatul nekk. Macky Sall benn jaax njàqare la amoon ci mbir mi, mooy nu muy def gaayam yi, nan la leen di rassurer, parce que nag lu nekk a ngi ci. Man ngaa jékki-jékki sa waa kër yi nga xam ne daan nañ def ordre yoo xam ne xaj na du ordre yu baax, gis ne danga leen a nar a seetaan, ñu lijjantil la seen bopp. Loolu tey musal nañ ko ci, dana toog. Loolu bu ko gars yi xalaat, li ma leen waxoon, élection day am incha allah deux mille, day am incha allah ci 2024 bi, le 24, le 24 2024 ci weer wii ñu jëm, élection day am incha allah, Bassirou Diomaye remporté ko incha allah.
Ñu jeexale ko ak sortie bu Ousmane Sonko. Ginnaaw bi mu génnee mu def ab point de presse moom ak Bassirou Diomaye Faye, mu génn xaw a woy di addu ci ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba, mel ni dane yàgg na jël mën na ko tegal mu teg. Loolu aussi ndax politique la wala ndax da nga jàpp ne en tout cas luñ mën a jàpp la?
Ousmane, xam nga ne ba mu nekkee ensemble lan la fa nekkee woon, bu gaa yi naree jël mu ne leen teg leen, boo yokkalee député yi duñ fay impôt mu ne leen teg leen fi bu ko yóbbu. Ah, suñ 94 milliards mu ne leen teg leen fi bu ko yóbbu. Kon kooku doon taxaw di wax teg leen fi bu ko yóbbu ci lu siiw, war ngaa xam ne ba mu nekkee impôt et domaine wéet ak Amadou Ba xam ne day jël, danaan ko tegal bul dem. Xam nga nit ñi la mu waxoon rek 2019, homme politique discours la waaye parcours la. Nañuy xool parcours yi. Soo xoolee parcours yi Ousmane Sonko ba fi mu yem, dafa yàgg di wax gaa yi teg leen. Kon bu wéetee ak Amadou Ba man koo wax ne ko tegal, sàng ko sutura ci mu teg, day ko koy wax. Su demee nag ba réew mi nar a dem ci Amadou Ba ndaxi pexe, loolu nag sàng sutura dootul am, parce que sàng sutura da nga koy jox ko ko mate. Ab sàcc nan la war a mën a xalaatee jiiteem dëkk?
Sàcc bi même boo ko sàngoon sutura def ko sa mag, nga xëy mu nar a jël dëkk bi, sàcc gi day gën a mat. Kon loolu moo tax Ousmane Sonko def li mu def. Loolu la moo tax mu ne bu ñu Yàlla bañee dëgg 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 dëgg, ci lay jox ku mel ni Amadou Ba dëkk bi. Wax na dëgg, loolu mooy dëgg.
Da leen da ngeen Amadou Ba daal doyu leen.
Waaw, mais Amadou Ba kan lay doy? Alal bu màgg ga gaawee, juddu ba rafetul.
Mais il est expérimenté en politique.
Ma ne Madina Dieng, waxal ma kii, alal su màgg ga gaawee, juddu ba rafetul.
Aussi tamit expérience day compte.
Dégg, demal ci gaay yi.
Mais seen adversaire tamit, seen adversaire tamit, ñoom it ñu ngi ŋàññi Ousmane Sonko, dëkkuwaayam bi cité Kër Góor gi. Ñenn ñi jàpp ne tamit voilà, politique moom daanaka mën na lu ne.
Ah, dëkkuwaayu Ousmane Sonko de bu muccee ayib bi mu nekkee njiitu Pastef, patriote yi di cotiser, bëggatuñu mu war oto bu baaxut parce que mën nañ koo rey. Bëggatuñu mu dëkk ci kër gu amul sécurité, mën nañ koo rey. Ousmane Sonko, askan wee ko jox. Bu dee kër gi ni mu ko amee ni la ko moromam yëpp amee. Ba mu ko amee ay at ci ginnaaw, da ngay gis ne kër gu modeste la am, moo kër yaayam. Lee ñu fa def ne mu leboon ko banque di fay, lee ñu fa def nii, xamal na njàmbaaru patriote yi la, parce que ñoo bëggatul di gis Ousmane Sonko di dugg ci oto bu ñuy faq muy faq. Ñoo bëggatul di gis kër goo xam ne gars yi dañuy ñëw ñàpp facilement dugg ci. Kër gi mi ngi taaru, macha Allah, ci at mii bi mu nekkee ci kaso bi, maanaam bi mu tëddee la kër ga di dox. Ba mu nekkee tëdd kaso la gars yi ne ko doo ma gën a gore, taxaw ko di defar kër ga pour bu génnee nekk ci kër goo xam ne day am sécurité. Waaye moom nekkul ci impôt et domaine di sàcc alalu askan wi, di ko tabaxee ay kër yoo xam ne ascenseur moo lay dugal ci biir. Defu ko. Moom dafa toog ba bi muy dugg ba 2020, yaa ngi xool kër ga comme kër yi rek la am, gisoo fa dara lu luxe. Li nga fa gis ak léegi, maanaam utilité la, maanaam ñu fexe ba buntu kër ga am sécurité, façade bi am sécurité, loolu yëpp. Te loolu jàmbaar yi ñoo ko fa def, seeni dërëm ak seen ñaar dërëm. Nañ bàyyi caaxaan.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ah, man du ma tàggatoo, tàggatoo xaju fi, jëlal gaa yi.
Jërëjëf.